Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Seneinfo.
Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar bésub tey, vendredi 22 avril. Ñu koy yemale nag ci xibaaru biir réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall, fi mu nekk nii nag mu ngi amal ab tukki fële ca Arabie Saoudite. Moom nag yegg na fa tey jii ci suba si. Mu ngi sax ànd ak ki nga xam ne moom mooy première dame di Marième Faye. Mu fay amal nag ab visite de travail et d'amitié. Mu ne ñu ne nag moom ak ña nekk autorité saoudienne dinañu waxtaan ci li nga xam ne daal moom mooy mbir yu soxal ñaari réew yi. Ñibbi si président Macky Sall nag fii ci Ndakaaru, ñu ngi koy xaar kon le 25 avril. Journaliste bii di Pape Djibril Fall te nekk fële ca TFM, moom nag bésub tey bii yëgle na ne dina bokk ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi ñuy amal juillet bi ñu jëm. Moom nag nee na daal mu ngi tàllal loxo waa Sénégal ngir daal kon ñu wooteel ko, ngir kon xeex yi nga xam ne mu ngi koy xeex, mu gën koo mën a xeex bés boo xamee ne kon dina nekk fële ca pencum ndaw réew yi. Moom nag nee na loolu sax dafa nekk loo xam ne nit ñi dañ ko doon sàkku ci moom. Fi mu nekk nii nag mu ne pare na, nangu na ko, kon dina doon candidat pour nekk daal député foofale ca Assemblée nationale. Grève yi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci secteur santé bi fi mu nekk nii nag dafa wulee ñaay, gannaaw bi nga xamee ne ñii di ànd gësëm grève nañ démb tam, ñii di sage-femme yi amal ab grève fan. Bésub tey bi nag ñi nga xam ne ñoom ñooy pharmaciens yi nekk ci privé bi, ñoom ñoo doon grève diggante 8 heures ba 15 heures, ñu tëj seeni buntu. Li tax nag ñu ne daal dañoo bëgg ki nga xam ne moom mooy docteur Aïssa Goudiam bu grande pharmacie de Dakar ñu rétablir ko. Wante itam dañuy sàkku ñu dàq ki nga xam ne moom mooy directeur bu pharmacie, ki nga xam ne moom mooy kon directeur de la pharmacie et du médicament. Ñaari député yi nga xam ne nag ñooy El Hadji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye, nga xam ne dañ leen doon tudd ci mbirum trafic de passeport, dañ leen ci doon atte sax passeport diplomatique yooyu. Wante itam ki ñuy woowee Sadio Dansokho, yoon dafa sàkku daal ngir ñu tëj leen 3 mois ferme. Ki nga xam ne nag moom mooy juge bi, loolu la sàkku nag. Fi mu nekk nii nag des na nag li nga xam ne kon mooy kàddu gu mujj gi nga xam ne waaw lii di kon verdict ba dinañ ko si joxe, ñu koy xaarandi. Ki nga xam ne nag moom mooy El Hadji Diadji Condé, nga xam ne sax nee nañ moom moo nekk ci boppu mbir moomule, moom nag yoon dafa sàkku ñu tëj ko 2 atuk lëmm. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ñaari député yi laaj nañ ngir ñu may leen liberté provisoire fii ak ñuy dem kon ci délibéré bi, wante nag tribunal daf leen ko bañal. Seydina Oumar Touré ak Guy Marius Sagna yi nga xam ne kon Barthélémy Dias daf leen nommé foofale ca cabinet am, kenn ki mu def ko conseil technique chargé de la sécurité urbaine, muy Seydina Oumar Touré. Barthélémy, ki nga xam ne nag moom mooy Guy Marius Sagna, mu def ko conseil technique chargé des affaires sociales de la réinsertion. Ñu ne nag ñoom ñaar boo moywul daal poste yooyu le mën nañ koo ñàkk. Li ko waral nag lii di décret 2020 30 bu 8 janvier 2020 bi nga xam ne moom mooy daal fixé ni nga xam ne noonu la collectivité territoriale di doxee. Moom nag day wax ci article 9 am li nga xam ne daal moom mooy cabinet maire, li mu war a am moom mooy directeur cabinet, inspection des services municipaux, assistant bu maire chargé de communication et des relations publiques. Kon nag ndombal tànk yooyu nga xam ne kon Barthélémy Dias fal na ko kii di Seydina Omar Touré ak Guy Marius Sagna, ñu ne kon nekkul ci li nga xam ne moom mooy organigramme boobule. Loolu nag tax ba kon Barthélémy Dias daal bu bëggee kon ñaar ñooñu liggéey ak moom, mën na leen utal bureau di leen fay ci xaalisu boppam, warte nekkul ne nguuru Sénégal moo leen di fay. Mbirum vidéo boobu nga xam ne nag dañ ciy gis soxna sii di Ndeye Khady Ndiaye, te vidéo ba sax ñu njort ne kon dañ koo jël ci bés boobu nga xam ne ñu ngi amal confrontation ci digganteem ak kii di Adji Sarr fële ca bureau bu doyen des juges. Vidéo bi nag wër réseaux sociaux yi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy ay avocat yu Ndeye Khady Ndiaye kon amal nañ ab plainte jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr mi ñu njortu ne moo jël bile vidéo, wante itam Françoise Hélène Guèye mi nga xam ne dañoo njortu ne kon Moom moo tasaare vidéo boobule. Lii lañu indiloon tey ci ay xibaar, di rafetlu seen teewlu, di leen jox daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.